Sa waaji Barhama way baay Maalam Tijaani, déggal ma way baay Maalam Tijaani mooy waayu baay, waaye bu ñu meree suñu la gisee ree.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتل لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ يحضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Buur mu ne: qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, inna Allaha, naka Yàlla, laa yaamuru, du digle, bil faxshaay, ci lu ñaaw de. Yàlla lu digal benn jaamam ci lu bon. An taqulu, ba ngeen waxat yéen yéefaru Makka, alallahi, waral Yàlla, maa laa taalamuuna, lu ngeen xamut de. Li ngeen wax ne Yàlla leen ko wax, loolu dara du ci dëgg de, ndax Yàlla du digle dara lu dara du ñaaw, dara lu ñaaw wala dara lu bon de. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daje na ak Iblis bés, mu dajeek moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: fan nga jëm yow Iblis, yow noonu Yàlla bi? Mu laaj ko loolu, wala Iblis daal di laaj yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko: fan nga jëm? Mu ne ko: man la ka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko tontu. Bi mu ko tontoo na ko fii laa jëm ba pare, yonent bi am na ko: yow sax maa la soxloon, li war laa laaj ay laaj. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di ko laaj ne ko: kan nga gën a bañ ci doomi aadama yi? Ana kan nga gën a bañ ci doomi aadama yi? Iblis daal di ko tontu na ko, mu ne ko: yow yaay njëlbeen gi, yow yaay sama noon gi njëkk, ki ma gën a bañ mooy yow, yow yaay première bi. Ki ci topp mooy imam bu maandu, ki ci topp mooy borom alal bu suufel boppam, ki ci topp mooy commerçant bu dëggu, ki ci topp mooy borom xam-xam bu ragal Yàlla, ki ci topp mooy jullit bu gëm dëggi dëggi gëm te wéral ak tuubam, maanaam gërëm gëmam gi dëgg lool te tuubam gi itam wér. Kooku mooy ci ñu bokk na ci sama noon yi. Ki ci toppaat itam mooy jullit bu nooy, jullit bu baax, jullit bu laabiir, kooku itam bokk na ci sama noon yi. Ki ci topp mooy jullit bu tabe, kooku itam bokk na sama noon yi de, bokk na ñi ma gën a bañ de. Ki ci toppaat itam mooy jullit boo xam ne dara yitteelu ko lu dul lu dagan rek moom moo ko yitteele. Ki ci toppaat itam mooy koo xam ne mokkal na Alquran, xam Alquran di ko jëfee. Ki ci topp mooy koo xam ne dafay julli guddi fekk ñi ñaa ngi nelaw de. Ñooñu ñii daal mu nekk daanaka 10. Bu ci jiitu mooy yonent Yàlla Muhammad nee na mooy noonu bu njëkk moom Iblis moo bon. Ñaareel ba mooy imaam, mooy ilimaan bu maandu. Ñetteel ba mooy borom alal Richard boo xam ne dafa suufeel boppam. Ñeenteel ba mooy commerçant bu dëggu. Juróomeel ba mooy borom xam-xam bu ragal Yàlla. Juróom-benneel ba mooy jullit bu gëm Yàlla dëgg-dëgg gëm te wéral ak tuubam. Juróom-ñaareel ba mooy jullit bu laabiir, bu xoyof, bu lawet tamit, nee na noonam la. Juróom-ñetteel ba mooy jullit bu tabe. Juróom-ñeenteel ba mooy jullit boo xam ne dara lu dul lu lew soxlawu ko de. Fukkeel ba mooy ku mokkal Alquran di ko jëfee, xam ko itam ne ca. Fukk ak benneel ba mooy kuy julli guddi te fekk ñi ñaa ngi nelaw de. Iblis nee na ñii daal fukki melo yi ak benn yi ñoom ñooy noonam de. Kum ci gis rek moom dana la jàpp comme noonu de. Yonentu daal di ko laajaat, mu ne ko: léegi nag ñan ñooy sa àndandoor, ñan ñooy sa wéttal, ñan ñi nga xam ne nag ñooy ñoo sa soppe? Iblis daal di tontu mu ne: buur bu mëru boo xam ne dafa Richard la, boo xam ne dafa nay, ak koo xam ne dafay lekk riba, man ñooñu daal sopp naa leen lool. Buur bu mbëru bëgg naa ko, nu mu gën a mbëroo rek ma gën a bëgg. Te itam koo xam ne dafa am alal lool waaye dafa nay, bëgg naa ko lool sax. Bëgg naa itam koo xam ne dafay lekk riba, bëgg naa itam kuy lekk alalu jirim, bëgg naa itam kuy naan sàngara, bëgg naa itam kuy sax ci njaaloo.
Bëgg naa itam kuy sax ci sàngara tamit. Bëgg naa itam raykatam nit. Mu ne ñii daal sopp naa leen loolu, lu ñu gën a bëree rek ma gën a xam li ma bëgg de. Mu ne su fekkee ne ñii daal fekk naa ko kenn ci doomi aadama yi mu am foofu jikko yi ma wax, dinaa ko takk xarit de. Moo tax seytaane mooy suñ noon bi gën a mag de. Yaxya doomi Zakariya nettali na ne mu ne daje naag noon ak Yàlla bi kii Iblis. Mu laaj ko ne ko: "Kan nga gën a sopp ci nit ñi?" Mu ne ko: "Ku gëm Yàlla ku nay, moom laa gën a bëgg de." Mu ne ko: "Kan nga bëgg, kan nga gën a bañ ci nit ñi?" Mu ne: "Kàccoor bu tabe de." Mu ne Yaxya daal di ko laaj ne ko: "Lu tax kàccoor bu tabe?" Mu ne ko: "Ndax kàccoor bi tabeem gi mën na koo sauver ëllëg de, ndax Yàlla mën naa xool ci tabeem gi mu jéggal ko, daal di ko dugal aljanna, te su boobaa suma mbir yëpp dafay daal di yàqu." Kon moom loolu mooy mbiram de. Moom daal nu mu gën a bonee rek mu gën koo arrangé, nu mu gën a ñaawee itam mu gën koo arrangé de. Jiili Cheikh Abdou Khadir Jeylaani dajeeg naag moom it Iblis bés, noonu ak Yàlla bi. Fekk Cheikh Abdou Khadir moom it mu ngi am, fekk boobu mu ngi àgg ci kamaliyatu, ci xutbaaniyatoom. Bi mu dajeeg moom nag, Iblis daal di ko ne ko: "Yaa Abdou Khadir, eh yow Abdou Khadir, man la sa borom, gërëm naa la, gërëm naa la fii ak ëllëg, te itam wàcceen naa la julli de, bul julleeti ginnaaw tey." Naka Abdou Khadir moom xàmmee na ko ne ba mu ko waxee loolu rek, Abdou Khadir nag na ko: "Noppil yow noonu ak Yàlla gi, yal na Yàlla damm sa làmmiñ." Mu ne ko: "Noo xamee ne man la?" Mu ne ko: "Man Yàlla, xam nga ne Yàlla du digal lu ñaaw. Moo tax inna Allaha la yaamuru bil fahshaa'i an taqulu ala Allahi ma la taalamuuna." Dëgg la de, Yàlla moom li mu lay digal mooy inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaani wa itaa'i zil qurba wa yanha anil fahshaa'i wal munkar wa la zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Yooyu loolu la Yàlla di digle de. Wala wal baxi ya'izukum la'allakum tazakkarun, loolu la Yàlla di digle de. Yàlla li muy digle mooy maandu, jokk mbokk, baax jëmee ci nit ñi, am kóllëre ak yu demee noonu. Waaye yu bon yi yëpp Yàlla du ko digle de. Moo tax mu ne: qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, inna Allaha, naka Yàlla, laa yaamuru, du mu digle, bil fahshaa'i, ci ju wax ju ñaaw, an taqulu, na ba ngeen waxat, ala Allahi, war a Yàlla, maa laa taalamuuna, lu ngeen xamut de. Yàlla lu ñaawam du ko digle, bokkul ci ay mbiram de. Qul, waxal yow Muhammad, amara, digal na, rabbi, sama borom, bil qist, ci maandu. Li ma sama borom digal daal mooy, li muy digle daal mooy maandu. Wa aqimu, tañ taxawal itam, wujuhakum, jëmm suñu, wujuhakum, jëmm seen, lillah, ngir Yàlla de, inda kulli masjidin, fa fépp jàkka de. Maanaam li ñu Yàlla digal daal mooy maanu suñ diggante ak wéetal ko jaamu ci bépp jàkk buñ nekk de, di ko sujjootal, topp ndigalam yi, bàyyi tere mi, topp, respecté waxtu julli, woor weeru koor, joxe azaka ci ku ko Yàlla mën loo, aji Màkka tamit de. Mu ne wa aqimu wad'uhu, jaamu leen ko, muxlisiina, ngeen di way sellal, lahu, ñeel ko, addiina, diina de. Jaamu leen, wéetal leen ak Yàlla ci jaamu, ngeen di sellal diina bi walis di ko bokkaale ak dara rek. Kama badaakum, comme ni ñu leen bindee woon, ta'uduna, def na na delloo de, ni leen Yàlla bindee woon bi ngeen nekk ci kaw suuf, nekk nutfatin, summa min alaqatin, summa min mudghatin muxallaqatin wa xayra muxallaqa, summa yuxrijukum tiflan. Lépp boo paree mu defaat la màgget. Yooyu yëpp boo ci jógaatee, boo dee itam, ni nga mel noonu ngay dekkuwaatee de. Moo tax wéetal ko jaamu rek moom moo war de. Mun a fariqan, kuré, hada, jubal na mu leen ci yéen, wa fariqan, kuré itam, xaqa, war na, alayhim, ci yéen itam, dalaalatun, ak réer de. Yàlla jël ay kuré, kuré bu ko neex mu jubal ko, awale ko ci yoon ba mu bëgg ak yoon ba mu gërëm. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Mooy jël kuré itam, jël ko réeral ko, awale ko ci yoon ba mu gërëmut, sànk ko mu daare fa jaare fa ala kuré. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Innahum, naka ñoom, ittaxazu, jàpp nañ way réer ñooñu, jàpp nañ ash-shayatina, seytaane yi, awliya, ñu di way méngoo seeni mbir, di seen kilifa, min dunillahi, ku duhumul Yàlla de. Wa yaxsabuuna, danañu njortu ne ñoom, annahum, ña ko ñoom, muhtaduuna, way jubal nañ, way topp lañu Yàlla de, ci li leen Yàlla digal de. Yaa bani Aadama, yéen doomi Aadama yi, xuzu, jàpp leen, zinatakum, ay mbalaan seen ci taarlu. Su ngeen di dem ci jàkk, inda kulli masjidin, ci fépp jàkk rek. Su ngeen dem ci julli ji, yére nam gën a rafetee rek dee leen koy sol de. Lépp loo xam ne mën naa suturaal seeni xawra te itam dina nekk lu taaru, na ngeen ko sol de ci bi ngeen di julli ak bi ngeen wër kaaba gi.
Wa kulu, lekk leen, washrabu, ak naan leen lu leen soob, lekk leen lu leen soob, naan leen lu leen soob itam ci lu dagan. Wala tusrifu, waaye bu leen yàq de. Innahu, na ko moom buur, laa yuhibbu, du mu yool, laa yuhibbu, bëggum wala musrifuuna, way yàqkat yi de. Borom bi nee na mu ne lekk leen lu leen soob, naan leen lu leen soob te bu leen yàq, ndax moom bëggul yàqkat. Dafa amoon benn nasraani, benn catholique wala benn chrétien, benn nasraani boo xam ne docteur la ci jamonoy Haruna Rashid. Mu dafa laaj olo borom xam-xam yi tombé woon ci jamonoy Haruna Rashid, mu ne yéen lu tax seen téere bi moom amul dara loo xam ne wax na ko ci wàllu xam-xamu médecine? Xuseyn daal di ko tontu, Xuseyn ibn Ali al-Waaqidi tontu ko ne ko suñ téere bi de lépp loo xalaat wax na ko. Fekkee xam-xamu médecine ngay wax, dajale na ko ci benn aaya rek, ci genn wàllu benn aaya. Waa ji daal di ko laaj nasraani boobu na ko loolu ban aaya la? Mu ne ko Yàlla wax na ci Alquran ne kulu washrabu wala tusrifu, lekk leen lu leen soob, naan leen bu leen soob, waaye bu leen yàq de. Ndax su fekkee ne yow, ndax biir bi dafa am partie boo xam ne fii la lekk ji war a yem, fii la ndox mi itam war a yem. Bu fekkee ne yëpp nag da ngaa jël ndox mi ba mu ëpp palaasu lekk yi, wala nga jël lekk itam ba mu ëpp palaasu ndox mi, su boobaa itam da ngay yàq rek, ay feebar moo la ciy jëlee, moo la ciy fekk tamit, nga daal di perte li nga doon kii yëpp de. Mu ne ko ndax seen yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na dara ci médecine? Mu ne ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daa wax na dara ci médecine? Ousseynou daal di ko tontu na ko yonent Yàlla Muhammad wax na ci kay. Mu ne ko lum ci wax lan la? Mu ne ko nee na yonent ne woon na mbàq moom mooy këru jàngoro yi, wala mooy néegu jàngoro yi, baljati moom mooy këru jàngoro yi, mbàq bi. Mu ne waaye nag kaaraange gi moom mooy li lay musal nag, moom mooy boppu garab yi rek. Moo tax jëmmu doo ci def lu ëpp, booy lekk lekkal lu yem, sooy naan naana lu yem. Bu fekkee ne lekk nga ba nga gis ne, parce que biir du suur, waaye da nga xam ne sa xel mi nii suur na, sa ndox, sa xel mi itam xam na ne yow màndi nga, waaye topp ndox mi di naan ba place ndox mi romb jéggi place am dem ci place lekk bi, su boobaa nag yeneen i conséquences mën na la cee fekk, nga daal di feebar rek de. Te boo feebar itam faju rek mooy war ci yow de. Kon nag kulu, lekk leen, washrabu, te naan leen, wala tusrifu, waaye bu leen yàq. Innahu, na ko moom buur, laa yuhibbu, du mu yool, almusrifina, way yàqkat ya de. Qul, waxal yow Muhammad ba tey sallallahu alayhi wa sallam, man ana kan xarama, xaraamal na zinatallahi, taaru Yàlla itam mooy col col gu rafet, allati gi nga xam ne axraja, génneef na ko, lil ibaadi, ñeel jaamam yi. Ana kan mooy tere tere li nga xam ne Yàlla ko di sant jaamam yi pour ñu koy sol wala ñu di ko lekk wala ñu ciy bànneexu, nga wëlbati ko di ko xaraamal? Moo xam ci yére la, wa tayyibaatin, di way teey yoo xam ne yu neex la, mina rizqin, itam ci wërsëg, ci lu leen wërsëgal ngeen di ko dundee. Qul, waxal ne hiya, loolu la, li lazina, ñeel na, amanu, way gi di way gëm Yàlla de. Loolu ngeen ne dafa xaraam, loolu xaraamu de, ñeel na way gëm na Yàlla de. Jullit dafa war di taarlu, jullit dafa war di lekk lekk bu baax, jullit itam dafa war a am lu baax, jullit itam dafa war a nekk fu baax de. Fil xaya ne qul, waxal ne hiya, loolu de, lilladina, ñeel na ña nga xam ne amanu, gëm nañu Yàlla, fi xayaati dunya, ci dund ak àddina bii de, xaalisatan, ñi muy addi luñ mu nekk luñ jagleel nag ñoom jullit ñi, yawmal qiyaamati, keroog pencam Yàlla de. Kazalika, kam loolu, nufassilu, la ñuy firi ayaatu kéemtaan yi, ne la ñuy leeral kéemtaan Yàlla yooyu, li qawmin, ñeel ay nit, yaxlamuuna, yoo xam ne danañ xam dëgg bu mën koo topp de. Lii Yàlla digle, Yàlla ñun la ko digal, ñun la ko may, nga ne leen ñun la ko Yàlla jox, te ñun ñoo ko war a topp, ñun ñoo ko war a def de. Yàlla wax na ci xadiisul qudsi mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla wax na ci xadiisul qudsi mu ne Yàlla du xool ci suñ jëmm yi, du xool ci suñ alal yi, waaye dina xool itam jëm ci suñ xol yi ak suñ jëf yi de. Kon nag yére yeeg, garambubb yeeg, lekk gu neex geeg, dàll yeeg, lu mu ci mën a doon ci àdduna bii rek lay yem, waaye lu ci mën a doon itam solul rek, sol yére taxu laa rëy. Sufiyanke du ci sol yére bu xotteeku wala di demee noonu de. Sufiyanke dëgg mooy bëgg sa bopp, te itam lépp mooy nga dawal jeexal ko ci jëmm Yàlla ji rek. Qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, innama nañ ko ñun xarama xaraamal na, innama xarama naka mbir mi la xaraamal na rabbi borom sama alfawaaxisha, ba ñaawteef yi mag yi, bàkkaar yi mag yi ni ki njaaloo, maa zahara, la nga xam ne feeñ na fa, minhaa, ci loolu, maa batan, ak lu nëbbu de.
Yàlla moom moo xaraamal bàkkaar yi ñaaw yi, te mooy bi ci gën a ñaaw di kabaayir yi mag yi, mooy ni ki mel ni zina, ni ki mel ni njaaloo. Ma zahara, la nga xam ne feeñ ci, wa ma minha, ci loolu, ma batan, ak la nëbbu de. Lu feeñ ci njaaloo ak li nëbbu ci njaaloo yëpp, Yàlla fa tere na ko de. Te démb leeraloon nañ ko, nee nañ bët dina njaaloo, nopp dina njaaloo, bakkan dina njaaloo, loxo dina njaaloo, tànk dina njaaloo, ñoom ñëpp dina njaaloo. Waaye njaaloo bu mag bi nag mooy nga xàgg ba ca dayo ba rek. Mu ne wal isma, ak bàkkaar ci mooy Yàlla, ak itam na ngeen wattu bàkkaar ci mooy Yàlla de. Wal baxiya itam ak mbeew, da ngeen wattaliku beew lu leen Yàlla mën na wërsëgal. Da ngeen jàpp ne itam du ngeen weesu lu dul nit de, te itam Yàlla leen wërsëgal, te ëllëg mën na koo jël jox ko keneen de. Beew ci kaw nit ñi bi xayri xaqi, ci duuru mu dëgg, ci kaw tooñ rek, ci di féetalu ci kaw nit ñi. Yàgg-yàgg di nga perte le li nga doon bewlu ci kaw nit ñi, yàgg-yàgg di nga ko perte le. Wa an tushriku, bu ngeen bokkaale, billaahi, ci Yàlla, maa lam yunazzilu, loo xam ne wàcceewuñ ko, bii ci moom, sultaanan, ci wenn buur de. Bu leen jël Yàlla nag teg ko ci beneen pari, jël keneen teg ko ci place Yàlla de. Wa an taqulu, bu ngeen waxaat, ala Allahi, waral Yàlla, maa laa taalamun, lu ngeen xamul de. Lépp lu ngeen waxal Yàlla na ngeen ko xam, na leer seen bopp yi balaa ngeen koo wax. Ndax fasalu ahla zikri in kuntum laa taalamuuna. Na ngeen laaj ñi xam, bu ko defee ñoom ñi xam ñi mën leen a expliquer de. Wax na ne kabaayir yi ci gën a mag mooy njaaloo la ci gën a lim, moom la ci njëkk a lim. Ba ca topp mu ne wal isma, te is bàkkaar moom mooy mboolem ñaawteef rek bàkkaar la, ak bew, ndax bew moo gën a mën a àll nit ci lu gaaw de. Ak itam waxal loo xam ne itam Yàlla waxu ko, loolu itam mën naa alal nit de. Mu ne wali kulli ummatin, aji nekk la ñeel bépp xeet, ajalun, ak dig. Fa iza jaa, dem dikk na, ajaluhum, dig seen, laa yastaxiruuna, deefu yeexal leen, saatan, benn waxtu, wala yastaqdimuuna, itam deefu jiital leen dara de. Duñ leen yokkal dara te itam duñ leen wàññil dara de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Alam Tijaani, déglul ñu wey baay, ñu bàkk sa waaji Barhama wey baay. Maalam Tijaani, déggal ma wey baay. Maalam Tijaani mooy waayu baay. Waaye bu ñu meree suñu la gisee